Asalaamaaleykum mbokku Mbuur, waa Mbuur, waa Mbuur. Man xam naa ni seen xol ngeen jël def si Ousmane Sonko, waaye nag Ousmane Sonko dafa jël xolam def si waa Mbuur. Moo tax président, waa Mbuur nee nañ booy dugg Mbuur, bu la neexee bondeel, lool laaj ñu jox la. Bu loolu weesoo, bu loolu weesoo, bu loolu weesoo, Pastef ku nga xam-xam ni yàgg naa am ay alliés au plan national. Waaye président, dama bëgg tamit remercier, rendre hommage ay responsable politique yu bokkoon ci beneen boor fii ci biir Mbuur, ba jël kaddu, jël décision jotee pour jox la majorité écrasante. Dañoo bàyyi fa ñu nekkoon, laajuñu dara, xaaruñu dara, mais dañuy il faut mettre à l'aise le président Diomaye mu gouverner pendant les 5 prochaines années. Te ñoom ñëpp ngi fii toog, ñoom ñëpp ngi nii toog. May rendre hommage waa diaspora bi. Bari nañu toog fii, dañoo dagg billet ñëw battre campagne, te jëndaat nañ billet pour le 17 ñu dem voter Europe ak Amérique. Ñu ngi fii toog. Bu loolu weesoo, waa Mbuur, da ngeen ni léegi amatu leen maire. Dama ni ku mu neex, ku mu neex nga créer sa parti politique wala sa mouvement télécentre, ñu ne loo si teg 5 wala unité 20. Waa Mbuur mënu seen unité bi 10 dërëm. Mani le 17 novembre, c'est un jour historique. Jël leen seen responsabilité. Le 17 novembre, président dégg na ko, président Ousmane Sonko dégg na ko, te ñooñu ngeen wax xam na li muy def ak ñoom. Dégg naa ko démb sa Thiès, mu ni gars yi dañoo jaayoon prison Rebeuss ak prison Cap Manuel, mu ñëwaat nanguwaat ko. Président, dañoo bëgg nga defaraat prison Rebeuss ak prison Cap Manuel, parce que gars yooyu noonu am nañ fa place, am nañ fa ay lal. Bi si des, dama bëgg ngeen jël seen responsabilité. Yàgg naa kaa wax, le 17 novembre jour historique la, jour bu symbolique la pour Sénégal. Tëg mën lu leer nañ ba tax na le 17 novembre way bi benn la, le 17 novembre kàddu gu benn la, dañuy mottali, tabbali, toggali. Ndax pare ngeen? Ndax pare ngeen? Ñu mottali, tabbali, toggali. Su ko defee, incha Allah, ñun waa Mbour joxante loxo ba rendre hommage docteur Mamadou Lamine Diaité. Liggéey bu am solo la liggéey. Di rendre hommage alliés yëpp fii ci biir Mbour ak diaspora bi. Le 17 novembre, weeru koor, xam nga moom lañ def élection présidentielle. Dañoo waxoon dañuy xëdd voté, ndogu jubilé. Waaye le 17 novembre, Mbour dëkku lébu la, tefes. Damaa bëgg ngeen organiser ay lakk jën, parce que foofu la ñuy jubilé. Yeneen Diomaye dawal, le président Ousmane Sonko doxal. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatuh.
Merci beaucoup, Cheikh bi. Merci beaucoup.
Waa salaamaaleykum waa Mbour. Ousmane Sonko nee na ma wax leen ay jàmbaar ngeen. Mbour moom suñu yemale woon fii campagne bi sax, xam nañ ne dinañu am 150 députés. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen xamal ne am ngeen gan tey boo xam ne damay waxtaan ak sama benn xaritu sëriñ sànq biñ julee timis, mu ne Ousmane Sonko daal kado la bu Yàlla yónnee Sénégal, ndax réew mii ku ne xam na ne Senghor a gënoon Abdou Diouf, waaye Abdou Diouf a gënoon Ablaye Wade, waaye Ablaye Wade gënoon Macky Sall. Désormais nag ci Bassirou Diomaye Faye lañ tàmbalee. Président bu ñu amati bi ci topp moo lay gën. Bassirou Diomaye Faye ki koy remplacer moo koy gën, ki koy remplacer waat moo koy gënaat. Mbir mi moom dañ ko doon xeex, Yàlla jeexal na ko. Waa di wax nag, xanaa élection yi nag benn candidat moo fi nekk voilà. Mais pour Ousmane, il faut ma am benn affaire bu ma la demandé. Moussa Bocar Thiam, xaw ma fu mu nekk, mais andil ñu ko, nga defal ñu ko ministre un mois, mu dagg réseau yi comme ñu bëgg a campagne ci WhatsApp bi, duñ mën a campagne. Loolu moom il faut nga defal ñu ko.
Merci beaucoup.